Jataay boobu, ndax am ngeen expérience ci wàllu xeex yu bon yeeg insécurité beeg délinquance bi, nga jël fa parole, mu nekk échange d'expérience. Bref, ba ñu demee, ñu ngi ko defee woon fii ci hôtel Savana. Ba travaux yi jeexee, créé nañ lu ñuy wax CCC, le conseil consultatif citoyen. Voilà, nga xam ne léegi ñun dañuy servir de courroie de transmission entre les responsables de la sécurité ak les préoccupations sécuritaires des populations. Voilà, pour que diggante bi gën a ratax daal. Loolu lu rëy la, ndax waxoon naa ko Abdoulaye Daouda Diallo quand il était ministre de l'Intérieur, ma ne ko yéen, sartu réew mi daf leen dénk répression. Yàlla dogal nag ñun, en tant que organisation non gouvernementale, ñu féetewoo prévention, parce que ni ko Kocc Barma di waxee rek, fegu moo gën faju. Tubaab ne il vaut mieux prévenir que guérir. Kon nous sommes complémentaires. Loolu ministre de l'Intérieur fësal na ko ba directeur si coow MIA bi, directeur de la DSC, division spéciale de la cybercriminalité, jël fonction bu yàggul ba Ali Kandé di jàmbaar, ndax ànd nañu ak moom liggéey liggéey ci lu bari, joxanteeg moom lengey. Alors commissaire Djidiack Faye itam dalal na ma, am nañu séance de travail, ma daal di ko yeesalaat disponibilité Jamra, comme niñ ko waxee woon ko jiitu ci place bi, pour mën a liggéey en étroite collaboration ak ñoom, ndax rëbb defkatu ñaawteef yi ci réseaux sociaux yi. Et je précise, dans un bénévolat total. Alors bi ñu pare itam, am nañ séance de travail ak loxo ndijooram di lieutenant Aliou Diallo. Voilà, kon nag ma profiter annoncé, ndax suba dama war a def émission jàkkaarloo, danaa ko fa wax, waaye yow dafa tombé ci yow nga jot exclusivité bi. Ma profiter yëgal leen ni police ak gendarmerie ay week-end, ay guddi, di def ay brigade nocturne dans les quartiers chauds, rëbb tuxkati yàmbaay ak jaaykatu yàmbaay yeeg trafiquant de drogue yeeg les bars clandestins, ñiy dawal sans permis de conduire, agresseurs yi, noonu ñu leen di rëbbee, muy police ak gendarmerie. May yëgal defkatu ñaawteef yi ne division spéciale de la cybercriminalité am nañu lu ñuy tuddee les cyberpatrouilleurs, di ay jeunes comme vous, xarañ ci informatique. Am na ci sax ñu am seeni lijaasa ci wàllu infographie ak marketing digital. Ñooñu dañuy tëju ci bureau, yore jumtuwaay yu xarala, amul dara lu leen mën a rëcc ci YouTube, ci Facebook, ci Instagram, ci TikTok. Naka lañ leen tuddee? Les cyberpatrouilleurs. Lan mooy seen mission? Di rëbb saagakat yi, di rëbb ñi nga xam ne dañuy yëkkati fitna ci wàllu waaso, di rëbb ñiy def pornographie verbale, di rëbb ña nga xam ne dañu ittewoo outrage public aux bonnes mœurs ak attentat à la pudeur. Na ngeen xam loolu. Alors parce que ni ma def ba yëg ko, dama ñëwoon keroog rek, fekk fourgon police bi wàccee lu mat 15 personnes. Ma am sama xarit bu ma xam ci waa cyber, ma ne ko: "Waa, lii lu xew?" Mu ne dañ leen arrêté. Ma ne ko: "Waaw, dafa am ku plainte wala?" Mu ne: "Déedéet, dañu am benn kuréel bu tudd les cyberpatrouilleurs, ñoom ñooy wër ci réseaux yi, gis defkatu ñaawteef yi." Ma ne ka, mu ne ma ñii ñëpp defkatu ñaawteef lañ, dañuy jaay ay produits, di jaay ay naan lii garabu sëyëg, day yokk awraak, day nangam, te kenn homologué wu ko, Direction nationale de la pharmacie homologué wu ko, ñu ciy gaañ ay nit, di yàq ay wér-gu yaramu jàmbur. Noonu lañ leen jàppee, cyberpatrouilleurs yi ñoo leen jàpp. Kon nag waa TikTok, na ngeen xam loolu. Alors bu ko defee, ma bëggoon suñu commission de visionnage bi, parce que wax naa 16 yoon ay ñi naan Jamra nu mu def ba gis ko, lu ko teree zappé, maanaam ci plainte yi ñuy def ci série yeeg ak yu bon yi am ci concert yi. Jamra du ñu seetaan série, du ñu seetaan concert directement wala ci vidéo. Naka la ñuy def ba xam ne am na ay ñaawteef?
Bi Babacar Diagne nekkee directeur u CNRA, le Conseil national de régulation de l'audiovisuel, amoon commission de visionnage. Yaa xay Jamra tam dafa am commission de visionnage, une vingtaine de bénévoles, ay sëriñu daara, ay bàjjenu gox, ay étudiants, ñooy suñu bët di suñu nopp. Alors commission de visionnage yooyu nag laa bëgg a dalal xel kenn ku ci bokk di sa naataangoo Souhaïbou Diop. Souhaïbou, dégg naa la ci Solution Plus ngay ñaxtu. Waaw, nee nga yónnee nga ma ay daggitu vidéo ci ay defkatu ñaawteef, waaye jotoo ci tontu, jotuma ci tontu. Wax dëgg Yàlla, du dama ko sàggane, ndax yow ku am vigilance nga, waaye Yàlla dafa dogal li may recevoir ci boobu wàll, foo ko natt rek weesu na ko. Léegi nag, comme ni ma ko waxee Boubacar bu Sans Limite, division spéciale de la cybercriminalité yombalal nañu liggéey bi, ndax commissaire Djidiack Faye yombalal na ma jokko bi. Voilà, bu ko defee kon na sa xel dal. Léegi loo ma envoyé ti rek day jaar ci man rek, daal di jàdd dem ci gars yi.
Moo tax loolu am na solo, dinañ ci gën a xuus. Mais ba tey ci cadre ki nga xamante ni mooy Mia Guissé, parce que dañu gis famille yëpp génn taxaw di ñaawlu wala di jàpp ni yow say bët da nga ko jël juste ko teg ko ci kaw ki nga xamante ni mooy Mia Guissé chaque jour, parce que yàgg na, parce que li mu way am na ñu fi way lu gën a danger loolu, mais teewul yow sa problème ak moom pour nga leeral Sénégalais yi.
Waaw, moo tax ma ne ba ñuy sàkk Jamra, kooku ñu tudd fettagul ci nen, c'est le cadet de nos soucis. Waaw, lu tax du ñu wax ñi ko fi jiitu? Rangu lëmbewul woon dëkk bi, ñu naan waaw, Jamra daf ko singali, Jamra de acharnement. Ñu ne leen diine dafa wax ni sa moroomu jullit buñ ko tooñee da nga ko war a taxaw, bu tooñee itam dañ ko war a taxaw. Seydina Mohamed moo ko wax. Ñu ne ko waaw, bu fekkee dañ ko tooñ nga taxaw ko, xel mën na ko dégg, mais bu tooñee noo koy taxawoo? Yonent bi nee na da nga koy téye ci loxo, ne ko yaa tooñ. On avait dit à Rangu yaa tooñ, mu am ñu koy jay. Waaw, Jamra dañu exagéré, dañ la singali di acharné wu ci Rangu. Malheureusement, ndeysaan Rangu, maa ngi lay gërëm, woowoon nga ma, wax nga ma ne changé nga. Alors da ngeen di acharné wu ci moom, daa jaaduwul, duñu ko nangu. Alors moom itam seytaane mën ko, ñooñu di ko jay, di ko jay ba mu ne ci rux dugg ci pax, yoon dal ci kawam 6 weeru kaso. Ana ña ko doon jay? Daw nañu. Alors deuxièmement, ana ma je regrette également di la tudd, waaye waxtaana ko laaj rek pour ñu jële ci jàngat, muy Deesse Major, parce que woo nga ma yow tamit, soppeeku nga, macha Allah, yaa nga bitim réew, toog jàpp sa sëy, toog tey sa njaboot. Moom itam show of the year la mu fa def, du ma ko nettali parce que yëg ngeen ko, fekke ngeen ko. Nii ñuy def ci affaire Mia Guissé, ñu naan day acharné wu ci Deesse Major, acharnement, singili, daf ko teg bët. Ndeysaan, seytaane mën ko, ñu di ko jay, di ko jay ba mu ne ci rux ci pax. Bañ ko jàppee ne ko ràpp caabi féetale ko ginnaaw, ña ko doon jay ñoom ñëpp daw nañ. Nii lañ doon def di jay Ahmed Cissé. Dama bëgg woon ne ndaw si du dara, mooy c'est le cadet de nos soucis. Ñu ngi mel ni rek dañu créer Jamra pour moom. Ba ñu créer Jamra il y a 42 ans, moom fettagul sax ci nen. Ahmed Cissé, faux oustaz, di xotti war ma alxuraan,